Pourtant wax naa la supporter la de. Nee naa la.
Loolu ko boole ci Sénégal yi.
Nee Déedéet, nee naa la. Moom supporter la. Wan nañu ko sax jamono ju mu fiy nekk, mais dama ne la, les Sénégalais l'ont conjugué au passé. Ñun suñu digganteeg le président Macky Sall dafa laaj waxtaan, Abdou. Xam nga waxtaan bi mooy lan? Mooy mu ñëw, ñu laloo ko tapis rouge bi, mu jaar aéroport yegg si, ñu ànd ak moom ba ca tribunal bee ñu waxtaan. Waaw, dafa war a am yu war a leer, Abdou, te leeragul ba tey. Xam nga tey lan moo tax ki dëkk Daara Jolof tey, li war a tax ki dëkk Thiès, li war a tax waa Dakar, li war a tax ki dëkk Saint-Louis, ki dëkk Gandiol, Abdou, li war a tax ki dëkk fu ne fi ba ca Nioro du Rip bi, maanaam fi gën a sori ci Sénégal, ku nekk dafa bëgg le président Macky Sall ñëwaat ci réew mi. Xam nga lan moo tax ñu bëgg mu ñëwaat? Parce que nag ñu nag moom, donte ni dañ koo conjuguer au passé, mais jeexagul. Suite la sans fin, te fin dafa war a am. Fin lan moo tax mu war a am? Képp kuy Sénégalais, tu te rappelles d'un moment ou d'un autre, Abdou, les martyrs, nos 80 et quelques Sénégalais yi nga xamante ni dañoo ñàkk seen bakkan. Peut-être tu te rappelles de la disparition mystérieuse nag, ñu wax yokku ko ci, de Didier Badji et de Fulbert Sambou. Abdou, loolu dañ koy fàttaliku. On se rappelle des jeunes Sénégalais qui ont été torturés, ñu yàq seen àdduna. Abdou, loolu dañ koy fàttaliku. Léegi bu loolu weesoo, ñu ñëw ci crime économique yi ñuy wax dette cachée. Kan moo nu ko xamal? Dan nañu kat danoo doon leb ci seen tur yéen Sénégal, dette boo xamante ni musul jaar trésor, yëgu leen ko sax ndax du feeñ fenn ci seen gafa. Kan moo def loolu? Ah, affaire ArcelorMittal, Abdou, buñ ci mënee woo Amadou Ba, mën cee woo Birima Mangara, ah, fan la président Macky Sall nekk? Fonds force Covid 19, buñ ci mënee jàpp ci kaso bi Mansour Faye, buñ ci mënee woo Moustapha Diop ni ko ñëwal nga xaar, woo ci Ndeye Saly Diop Dieng, Abdou Khadre, président Macky Sall fan la nekkoon moom wala yëgul? Ah, man de damay laajte. Léegi nag beneen mbir, parce que ci sillage bi ma nekk nii nii, lan lañ doon wax? Mbirum pétrole, gaz, Petrotim, nga xamante ni bokk na ci contrat yi gën a doy waar ci àdduna bi lu Petrotim signé ak dëkk. Ñun de la ko signé ñun. Suñu 400 000 ak yu kenn xamul, dégg nañ ko fi, mais loolu warta leer, Abdou. 94 milliards Mamour Diallo yi du leer. Ah, affaire Prodac du leer. Léegi kan moo mën a topp Mame Mbaye Niang bàyyi Macky Sall? Kan moo mën a topp Mamour Diallo bàyyi Macky Sall? Non, le problème nekkul danoo yéene Macky kaso wala danoo bëgg Macky Sall ñëw ñu koy toroxal. Sénégalais bëggul injustice. Sénégalais yi dañoo taxawoon def bouclier jamono ba nu yëgee ni Karim Wade mii kat injustice mi ngi bëgg a dal ci kawam. Ñu mere ko, ay kilifa diine ñaan ko, mu naan leen dossier judiciaire la. Bi sénégalais yi njortee ni kat Khalifa Ababacar Sall mi jaan ga màtt Karim ma nga koy màtt, sénégalais yi taxawati di ko défendre. Le président Macky Sall xamal ni ñu ni dossier judiciaire la. Am dossier bu mënoon taal réew, te taal na ko sax, muy l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko. Ñun ñii xale yi sax xam nañ ni lii ab pièce théâtrale la bu nu teg rek, waaye malheureusement dañoo amoon ay comédiens wala acteurs yu mokkalut scénario ba nañ ko bindee baaxut, pire encore nañ ko réaliser mu gën a yéesati. Léegi Abdou, affaire Adji Sarr Ousmane Sonko, Macky Sall mënoon na fa jaar rek, sénégalais yi baal ko lépp, bëgg ko ba abadan daay man. Su boobaa histoire dañ koy bind, maanaam dootul jeex. Ñun ñooy toog di ko ni ñuy bëggee Sadio, ñu ko raw lañ koy bëggee moom. Ni ñuy bëggee Sadio Mané, même donte ni sax leneen la, mais nu ko raw. Kon ñun foofu la ñuy teg Macky Sall. Bu doon problème boobu dafa ñëw, mu njortontu rek ay mbir a ngi am, mu am gentleman agreement politique, wala mu am grandeur bu toll ni danaa leen d'accord, dossier la day taal réew mi du jëm kaw. Wax bu dee dañu njortu ni ay nitam la ñoo ci ne, mu woo leen ba nu ñëw ni leen teg leen ko ci suuf, ngeen dem di xeex jeeg moom ci terrain politique bi, lu ngeen am jël. Mais defu ko, dañu dossier bi dossier judiciaire la. Ñuy wax dëkk bi de, saa yu dëkk bi dee tàkk, moom jël na avion bi ni ba cax, maanaam day dem la veille. Ñun mu leer nañu dañuy dem su terrain bi couvrir ji ay manifestation, ay policiers doon ay Sénégalais, ñu bokk ak ñoom koñ, ñun ak ñoom ñoo bokk dëkk jàmm gën, ñun ak ñoom ñoo bokk dëkk foo yaakaar Pikine, ñun ak ñoom ñoo bokk dëkk Yoof.
Bu dee ci yeneen dëkk yi la tamit, policiers yay doon gazé sénégalais yi ak ñoom ñoo bokk benn koñ. Am na si ñoo xam ni say yaay moo leen di toggal añ jox leen. Waaye ngoon nga bu jotee ñu doon seen ay noon. Lu ko fi jar? Ndax nee nañ ay ordre lan doon jot. Seen ordre lan la woon? Nee nañ dañ doon sécuriser ay manifestations. Seen ordre dañ doon assurer bokk sécurité nationale. Mais am droit de manifester, Abdou, dafa am. Mais neewuñu la reyal ay nit. Donte ni yow nee nga da ngay garantir suñu sécurité, kenn waxu la toroxalal ay doomu aadama. Mais ab sa an journaliste lan la def? Xëm ca oto ba. Ak maltraitance ga mu am, soxna soosu ñu jëloon image am di ko dugal fu ne, kan jëloon perruque bi dindi ko, di ko toroxal, loolu lañ leen sant. Xale bu ndaw ñu jël ko def ko bouclier, tee ko nii pour xeer yi di dal ci kawam bañ a egsi. Abdou, ndax lii lañ leen doon sant jamono yooya? Mais léegi lii yépp ma fi lim ak yeneen yu ma mën a wax. Léegi le président Macky Sall moom xanaa yëpp amu ci part de responsabilité. Xanaa moom lii yëpp nekkul woon le président de la République du Sénégal. Bis bi dem ma wax ko parce que dama gis ku ne ñu koy setal. Ndax Cheikh Yérim bu mënee toog naan day laver Antoine Félix Diome ak ñeneen ak ñeneen. Man je me dis que sa jarul sax may ñëw ci moom si c'est très drôle. Mais dafay fàtte. Parce que balaa ngay jël ndox mi di ragg kenn, xoolal ka ca kaw. Ñun mënuñoo sori ci mbir yi. Mënuñoo jiiñ dara Antoine Félix Diome bàyyi Macky. Mënuñoo wax Mame Mbaye Niang bàyyi Macky. Marième Faye Sall servir le Sénégal. À un moment donné, les Sénégalais se sont posé des questions. Fan la financement moom di jóge? Kan moo doon jël ay koppar di ko jox Marième Faye muy jox Sénégalais yi? Yan financement la? Est-ce que dafa leer? CENTIF jamono jooja ndax defoon na ci liggéey? Ñun bëggoon nañu xam, Abdou. Marième Faye ni mu doon defee social, ambulance yi fan la doon jógee? Enveloppe yi ñu doon joxe fan la doon jógee? Ni ñu doon def ci lu bëri ci suñu xaalis, ñu moom ko, l'argent du contribuable sénégalais quelque part. Ah Abdou, loolu yépp nag kan moo nekkoon kilifa gi? Ñun faluñu Mame Mbaye Niang, ñun faluñu Antoine Félix Diome, faluñu Ismaïla Madior Fall, ñun ñoo fal le président Macky Sall. Te nag 2012 ba 2024, on lui a laissé la latitude de gouverner avec ses hommes de confiance. Avant que personne nous rende compte, c'est à lui de le faire et il va le faire.
D'accord. Alors yaa ngi koy door sànq ci ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck. Moom tamit xam na ni ki tey def na benn entretien ak waa Seneweb. La mu fa doon xam ne rek moo di li ko xaritam boobu waxal di Aïssatou Diop Fall, ndax nee na waxaat na seen diggante ñoom ñaar, ñëw na këram, dem ba chambre à coucher am, jabaram yooyu moo ko, waaye ne li ko metti mooy li mu xam ci moom yëpp la wax. Ba tax xam expliqué na itam ne ñàkk xam ne teewul nga xam ci moom dara. Yëg ñëwaat da itam ba expliqué sax jaxal bi nga xam ne Lat Diop jaxaloon na ko bi mu ñàkkee way juram lu toll ci 2 millions et tout. Naka ngay jàngatee instant bi bu ñu demee ba Cheikh Yérim Seck, grand journaliste kile, di wàcc ba bay waxee ci bas niveau yenn yi?
C'est dommage et c'est vraiment désolant, Abdou. Xam nga loolu ñu naan il ne faut pas mélanger les torchons et les serviettes. J'ai l'impression que ñu bari actuellement ñu ngi tombé wu ci ab piège boo xam ni jaru ko. Gis nga, vie privée, vie privée la. Ce n'est pas pour rien ñu naan la kat sàmmalal sa bopp yow sa vie privée.